Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
La nampal lii.
Démb ci guddi 3 heures du matin.
Ah, waa léegi ku la lu xew, lan mooy problème bi?
Nee naa la dafa am benn exam, maanaam Baye Ndiaye, Betty mosu koo bëgg. Maanaam Betty jëkkëru faj mer la def Baye Ndiaye, parce que Betty ki mu bëggoon Vito la tudd. Léegi Vito moom nag dafa trompé Betty, dem takk keneen. Léegi ba mu takkee keneen nag, ba Vito takkee keneen nag, léegi nag mu daal di dugg ci Baye Ndiaye. Ba mu duggee ci Baye Ndiaye nag, Baye Ndiaye bett ko muy wax ak far bi. Léegi nag maanaam ki mu gënoon a bëgg ci àddinaam Vito la, maanaam Baye Ndiaye Betty mosu koo bëgg. Léegi ba mu ko bett ci appel WhatsApp, dafa bàyyi mu sedd. Après nag mu piraté WhatsApp am, ñuy waxante ñoom ñaar, mu naan ko dama laa na mag la maa nam. Message yooyu la Baye Ndiaye gis nag, daal di koy fase nag, jël na ay bagaasam, ñibbi na. Mi ngi kër ka xarit nekk Tëngéej bu tudd Elisa. Léegi maa ngi lay bal.
Ay Adamo, di nga ma rey. Adamo, sama xol bi tuutee ci des. Adamo, yërëm ma. Laay laay la laa nga ni betee nga Tëngéej. Ay man, ndakate xew mu rëy bu amee cat bi dina am ku mu topp. Ay sama rakk ji, laay laay la laa. Ay Adamo, lii la la Adamo. Ah, man kay maa ngi gis notification ñu may envoyé live fu Kaliphone. Xanaa Kali moom lay kaa. Ah, Adamo, man daal jaaxle naa. Ay man, béti cat dugg na ko. Baay Njaay fase na béti faru béti. Laay laay la laa Ado.
Maa la ko jox ci information bu leer naññ. Waaw, te ñi ma ko wax ak ci biir kër gi nag, ci ay kii yu leer.
Ah.
Waaw, mais nag du ma ci détail, du ma dugg ci samay source.
Yow doo ci détail lii nga ma wax, kon boo ci détail yoon fu ma jëm.
Maanaam du ma wax information bi quoi, ñi koy joxee ak ñooñu kenn du leen wax.
Ah, waaye xuus nga ci kaa bi, ndax wax nga ma ne faram moo ko message ak yooyu.
Xuus naa ci bu baax.
Ah, Samba Linguère Mbaye, ay man fu may waxee lii ak biti ni ma ko bëggee. Ay waay sama xarit bi, cat day topp. Ay waay sar xolle day bàyyi seet topp néew. Ay man cat waay biti waay, laa ilaaha illallah. Ay lii waa Ado, yow it kenn du yow sama waa ji. Jeng saala waynde saala coroma jigéen waynde tuddul waynde konje lañ koy woye saala gàmba jaan.
Déggoo benn affaire, xam naa, xam nga Adamo saa yu rëkkee dëkk bi, après gars yi dañuy dugg di laayi faat ñu si mel nekk ak ñeneen dañuy dugg di fortaatu. Dama ne la képp koo xamante si nii wax nga lu diverse ak li Adamo wax ci cas bii, jàppal ne dañu laa neexal xaalis, jox la ripaas pour nga defar, jéem a rafetal. Mais li ma leen di wax nii dara.
Man xamoon naa ne di nga ma rayeti, yii rek nga may def.
Ma ngay live moom, ma ngay live di rafetal moom, xam nga ko moom.
Waa waa Ado Jeng Saala waynde saala coroma jigéen waynde tuddul waynde koñ ne lañ koy woye saala ak Bamba Jaan.
moom day
Sa jabar ji nu mu tuddati sax? Sa jabar ji nu mu tuddati?
Manaal.
Malaal, Malaal doomu Leyla ak Zeynab maamam ak ñoom Xamadaak Zahraak Faxaza maamam yi ci waraa ci Maroc ki tabaar fakàll la Tunisie ki. Ado, yow tamit loo jotee borom gaynde King Saliou? Adamo tamit dëmm nga, amoo xarit. Adamo
mal mal intention moo amoon rek, mais léegi lépp jàmm. Mal intention du ñàkk kër moom.
yaay
Kër du ñàkk paren saa yi ay nit, kër du ñàkk paren saa yi ay nit réeroo, mais c'est bon.
Waaye Ado nag yaay caga, yaay dëmm. Ado nag yow nag yaa amul xarit nag. Ado, démb bi ma la séenee ma soxla Ado, dama yeewu sëlmu sëlmu waat gome sama kanam gi, mujj gi may wër ay lant naan sama bëti baaxul, sama nopp yi dama mujj xola jël ndox dugal ko ci di lenqali naan déedéet. Ado sañu fee King Saliou. Ado nga yekk King lu mel ni talaatay ndeen lii. Ah, cat dugg na leen. Ñu ne dafa man am na ku ma laaj, mu ne ma daa am ku mu dem may ji gaynde, looloo la metti. Ado yow it gaynde yi dina tax nga tag tas réew mi de.
Non non non, du loolu de. Kooku li mu la wax baaxul de, du loolu. Comme que affaire bi dafa jàll moo tax bëgguma cee ñëwaat.
Ah.
Comme que lu passé la.
Xam nga yow ñii ànd ak yow, ñii ànd ak yow. Kaay ma jox leen benn conseil: sa xarit yi lay topp, ku ci xas ba xaritoog yow, Na yem ci yow. Yow dof bu fiir nga. Yow bëggoo ànd ak kenn. Kooku di ànd ak keneen. Yow dof bu fiir nga, da nga saay-saay. Yow munoo bokk kenn. Yow réseaux sociaux bi sax munoo koo bokk ak nit. Fatou Ndiaye mi nga topp, Fatou Ndiaye tey, Fatou Ndiaye suba, Fatou Ndiaye ëllëg. Vidéo yi muy def naan vi ji viri ra va vi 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 viri, am 5 millions abonnés. Nit ñi di ko seetaan. Bu doon sañoon tey kenn dootu ko seetaan. Yow réseaux sociaux, ah, gis nga ñun ba ñu génnee 2022, ñu génn, Jàbb Sira ñëw, Amzo ñëw, ñu naan Pape Mbaye ak Amzo Jàbb Sira groupe nga def. Subaa ngoon, guddeeg bëccëg ngay reyanteeg ñun, di géer ak ñun ba ñu bàyyi la ak réseaux sociaux yi. Yow bëggoo bokk ak kenn réseaux sociaux yi, bëggoo koo bokk ak kenn. Noonu nga mel. Xarit tamit noonu nga ci mel. Saaliw nag su bëggee jàmm na continuer ànd ak yow te bañ a dem àndi jeeg keneen. Bés bu àndi jeeg keneen, xam naa la dëmm nga, amoo xarit. Ñaan nañ la bàyyi nga, waaye booy jugati di dem, bu sa bakkee ni xasanee ba nga ne ko fin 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 ba ñu ndaxit bi ne ci bunt bi, barke alxuraan kat booy wax doo ko tey. Te Saaliw nag, nañ waxante dëgg nag, ah, yaa tax nit ñi xam ko de, yaa ko taal nag. Maak yow ca lëy lëy ja. Yow mi nga xam ne yaa raw RFM, yaa raw Sen TV, yaa raw téléphone CNN, yaa raw France 24, yaa raw Trace, yaa raw TV5. Yow ba nga jëlee coow lii ba indi ko ci sa kaa bi, ca la béti weeru. Ñoom waratuñoo rëcc naan la bàyyi njaaye ka nañu rafetal ak nañu nàngam, ndax yow lu xas ba ñëw ci yow aadamoo yow mii siw na ni Fatiha. Léegi nag ñun comme que man Betty suma nit la, nañ ko waxee rek, nañ rafetal. Man damaa bëgg Betty Adamo. Betty man Yàlla moo def ma am nattoom. Man topp ma série yi, man du ma seetaan benn série. Ñi ma dëkkal Atlanta xam nañ li may wax. Kër Ayda Kobala laay fréquenté ak kër Ndey Ngundo Njaay. Su ma fa demee dama leen naan bii ban série la, kii mooy ban théâtre kat, lii ban série la tudd, lii nangam. Ñu ne du ma seetaan série parce que da ngay wees sa time. Mais Betty Yàlla moo def ma bëgg ko, dama ko bëgg te Yàlla tax. Man dama bëgg Betty, man topp ma kenn Sénégal, waaye Betty dama ko bëgg. Donc tey su ma gisee lii xew am, daf may metti parce que yéenewu ma ko lii ko dal dal ko. Waaye yow su ma dee yow, comme wax nga ba pare, sa wax dem na, yow bàyyil kaa bi mu sedd, bàyyi lépp mu sedd.
Non, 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 man bu ma xasee ba wax nii, pare naa ci. Li ci des damay may TikTok bi ñu mel na ñoom kali ñu fortaatu ci, ñu woo leen neexal leen pour ñu rafetal. Ñeneen ñi site internet yi jël dugg, mais lépp lu may wax mbaaye dama bëgg nga wax nga xam ne lu leer la, lu pertinent ma doog koy wax. Billahi wallahi wa taala, gaa yi xam na ma.
Non, yow déggoo ma.
Man moom samay wax moom.
Waaw, yow déggoo li ma la doon wax.
Ba ni muy Betty, ba ni muy demee kër Baye Ndiaye di dem di jëli bagage yi, muuroo kol ànd ak xaritam. Nii lan ma ko doon kiyee nii nii. Lépp sax kenn du ko wax.
Dama la ne soo nee tas am na, am na. Xanaa ñu takkaat indiwaat mu sëy siwaat. Waaye boo nee tas am na rek, tas na. Yow jomb ngay fen. Yow tamit wax dëgg, wax dëgg a tax sa bakken yooyu di senn 2019 ba tey, bañ la xamee ba tey mi ngi senn dëgg dëggu. Loo da nga sincère ba sa bakken yi sincère ak yow. Barke alxuraanu karim, sincère gi nga sincère ci say kàddu moo tax sa bakken yi sincère ak yow. 2019 ba tey bu doon soj wér na, waaye sincérité goo àndal looloo tax mu toog ak yow. Foo toog ci live mu ne la ñoo commencé ndoo live yi, soo waxee damay siit par la force day siit. Da ngaa sincère kon saala way de. Dama ne boo nee tas am na rek, tas na, am na. Su ma gëmul woon ni tas am na, fii laa lay yekk lu mel ni talaatay nde ne la dulkati ndaanaan nga. Waaye dama la ne yow mën nga safal ba mu saf, waaye dooy fen. Dama laa xam. Boo nee tas am na rek, tas am na. Xanaa nag ñu dem ñu takkiwaat wala ñu rafetalaat indiwaat, waaye boo nee tas am na rek, tas am na.
Waaw Mbaye.
Waaw.
Ñi nekk sama WhatsApp bi ñu ngi may envoyé message nanu Pape Mbaye du nit. Non, ma Pape Mbaye yow daal.
Loolu moo la may crédibilité bi nga am. Yow crédibilité bi nga am, man awma ko, Kaliphone amu ko, Ahmed Cissé amu ko, keneen amu ko. Yow da ngay tegu ci suuf yu leer naññ. Looloo waral ngay taxaw di bànku naan ba ma fi toogee ba tey mënu ma fee jóg. Parce que ñi lay seetaan ñàkkuñu fayda de. 24 500 personnes yi lay seetaan ñàkkuñu fayda. Du question que ni da nga dàq, ma ne du question que ni da ngaa dàq wax nit ñi wala da nga gën a ñaaw làmmiñ nit ñi, waaye li ngay wax da nga koy teg ci source yu leer naññ, di ko indi ci réew mi, nit ñi di ko déglu. Da nga koy teg ci te heure ak temps moo tax tey sénégalais yépp bàyyi la xel. Donc loolu mooy problème bi. Yow boo nee tas am na rek, am na.
Amina.
Su kas amul
Amina bu Poté Dera te buri di yaayam génn àdduna, nee na mi ngi lay nuyu bu baax, Amina.
Kan la?
Doomu buri. Doomu buri Poté Dera.
Ah, wax nga dëgg yow. Amina, Amina mu buri li.
Waaw.
Buri li mooy yaayam, buri li.
Waaw.
Moo daan Kiné Diouf, buri li buuñaa bi coon Sekk daan way, moo daan ànd ak Kiné Diouf.
Ndeysaan, ku baax la waay. Mi ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, buri li moo nekkoon yaayu Waali Ballaago Sekk. Buri li, buri li dinaa la buuñaa. Sama yaay, sama xarit, moo ma defal lu ne, moo Kiné ak Fatlay Keena.
Dëgg la.
Yaayu Sofi Amadou Boubacar, ñooñu sumay nit lañ.
Dëgg la.
Dama foogoon ni am naa pote ngay wax Chéri Malick Naar, suma géer, suma xarit. Chéri Malick Naar mu baax mi, sama milliardaire bu am.
Waaw, mais yow, mais lii problème bi mooy gisuñu la ca ngénte la.
Ngénte li, Malick Naar kóol na ma, waaye bi ma kóolee, dafa fekk ma jugee Gàmbi. Bi ma jugee Gàmbi, ma ñëw jënd oto. Maa ngi ñëw jënd sama oto boo xam ne 45 000 dollars laa ko jënd.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.